Kon naqarlu gi su amatul adda af ku ci jóge foo jëm ci lâché mbir ma gën a feebal boo ci jógee, bu fekkee ni kat yoratoo ko, kon yoratoo dara. Ku ko yoratul sero kay siifar yi moo ci gën a feebal. Waaw, moo ci gën a feebal. Boo yoratul sero kay léegi loo yor, yoratoo dara. Moo tax mu ne wa zalika ad'aful iman. Kon saa boo gisee ñuy def lu neexul Yàlla te yëgoo ci sa xol aw naqar, mën koy wax saw làmmiñ sax fekk naqariwula ci sa xol, waaye xol bi naqarlu ci xol bi lay nekk. Moo tax mu ne fa bi qalbihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Gis nga, fa bi qalbihi, na ko mettit lu ci xolam. Waaye bu fekkee yëgatoo naqar woowu ci sa xol, dem nga ba miin ko wala wutal ko ay lay, lay ya ko seeni boroom wutal, lay ya convaincre la ba nga jàpp ne ñooñu wax nañ dëgg. Parce que kiy def caaxaan di def baatil da koy layal, day indi ay layam teg. Lay yooyu nag mën na laa yeey yow bu fekkee yoroo lay dëgg ba nga jàpp ne li muy def lu wala bal la. Moo tax borom bi ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Yéenay ngën ji xeet woo xam ne masees na leen a génneel doomu aadama yi. Lan moo leen may qualité boobu? Da ngeen di digle lu baax, li tere lu bon. Bokk na ci société bi li ko gën a yàq fi mu ne mooy nit ñi jàmbarante gi ñu jàmbarante biir jullit ñi. Mais su fekkoonte ne lu waay gis lu noonu nga opposé ca, taxaw ca wax ca, kon yëf yi dana wàññi ko. Bu ko leeroon na tey jigéen ji génn sol gàtt mbedd mi, ku mu romb nga xuloog moom, ku mu romb nga foo dëkk yow, foo jóge, xanaa doob jullit, du ko def, du ko def. Parce que waxi nit loolu, wax jooju rek dana ko déranger ba du ñemee génn. Bu ci ragalul Yàlla it dana ragal nit ñi muy dajal ci yoon. Waaw, kenn ku nekk wax ci. Bu dajee ku am baat moom, ku ko mën a ku yore baat moom mu daal koy jàpp. Waaw, fa yu xayyirhu bi yadi, daal koy jàpp tëj. Ña yorul baat mënuñoo wax, bu ñëwee bu nuyoo ñëpp kenn du ko fay, ñëpp tey mere ko ne cell, kenn du ko wuyu, lu muy leb wala lu muy lijjanti kenn du ko lijjanti, ñëpp naqarloo ni mel ci seen xol. Sanction yooyu du ko mën a supporter, dana dégg. Waaye est-ce que loolu ñu ngi koy dund? Nit ki day mel noonu ba noppi keroog lañ ko gën a may yitte, gën koo dalal, gën a jàmmante, gën koo fonk, gën koo teral, mel na deful dara. Waaw, ba noppi nag yow nga ne imaan ak ci yow bu wér. Déedéet, war ngay tuumaalaat sa ngëm. Gannaaw kii nii mu mel amul benn réaction bu mu def ci yow, kon war ngaa yëg ne kon imaan bi ni mu waroon a dëgëre, ngëm Yàlla gi feebar na. Sa ngëm Yàlla loolu ci màndarga yi wane feebaram ci la bokk. Bokk na ci màndarga yi itam alxubbu fillah wal bughdu fillah. Bu fekkee sa ngëm Yàlla wér na, koy bëgg Yàlla rek ay tax nga bëgg, koy bañ Yàllaay tax nga bañ ko. Maanaam ci Yàlla nga koy bañ, doo ko bañ ci sa intérêt bopp. Doonte ki nga bëgg ngir Yàlla sax mën naa am ci sa wàllu bopp moom mi ngi lay lor, waaye teewul comme gis nga ci moom loo ko bëggee ci Yàlla, gis nga ci moom pas-pasu tawxiid, gis nga ci moom ak fonk sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek da nga koy bëgg. Donte nag dese na ci ay jikko yu desee rafet yoo xam ne mën na la cee lor, ndax itam nit ki mën naa am pas-pas bu waaye fekk na jikko yi nag des na wéragut, jikko yi wéragut. Donte nag bu yàggee dana wér, pas-pas bi su wéree, jaamu Yàlla yi wér, jikko yépp dana mujj deñ. Mais nag jikko yi, gis nga li yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoo Abu Dhar ne ko innaka mru'un fiika jaahiliya. Gis nga am na feebar boo dese. Bam ne Bilaal yab na sawda, bam meroog Bilaal, moom Abu Dhar ne ko yow doomi nit ku ñuul ki. Waaw, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow de dese nga ak ceddo. Fii ka la ko wax, néewu ko ab jaahil nga de, daf ne ko fii ka nekk na ci yow, est-ce que feebar, sa feebar des na. Waaw, sa feebar wéragul, feebar bi am na ci loo ci dese. Fii ka jaahiliya. Kon sa mbokkum jullit da nga gis mu lor la, waaye yow lor joojee war nga koo mën a supporter, laa biire ko nag, laa biire ko yow, bëgg ko ngir Yàlla, gannaaw mi ngi nekk ci al aqidatu saxiixa, pas-pas bu wér. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne laa yuminu ahadukum atta yuhibba li axiih maa yuhibbu li nafsi.
Kenn ci yéen ngëmam du mat. Ngëm gu mat dëgg bala nga koo am muy pas-pas bu wér, da ngay bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp. Waaw, te kenn bëggalul sa bopp lu bon, kenn bëggalul sa bopp lu bon. Kon nag da nga koy bëggal sa mbokk. Loola kon booba hadis boobu rek jaameex la, booba dootoo lor kenn, parce que kon dootoo jëw, parce que booy jëw lu tax jëwoo sa bopp? Gannaaw da ngaa toog ak nit ñi di leen nettali mbirum kenn di ko wax, waaw lu tax waxoo leen sa mbirum bopp, defoo sa bopp sujet bi? Te pourtant ni nga xamee sa bopp di xamee woo ko kooka. Ka nga toog di wax ci mbiram, di waxal nit ñi mbiram, ni nga xamee sa bopp xamee woo ko noonu. Waaw lu tax waxoo ci nag ne gaay kaay leen ma wax leen saa bopp, man nangam ak nangam lay def di lim. Ah, loolu nga bëggee suturaale sa bopp, boo waxoo ko sutura soosu yéene ko sa mbokkum jullit. Waaw, bis boobu soo ko toppee rek benn lor dootoo ko jëmee ci ab jullit, ndax gannaaw doo ko jëmee ci sa bopp. Bis boobu rawaahul Buxaari. Bokk na ca màndargay al aqidatu saxiixa ba tey at tawakkul ala Allah. At tawakkul mooy mbir yi nga joyal ko ci Yàlla, ànd ak nag def sabab yi. Maanaam looy def lu nekk nga def sabab ya nga xam ne mooy maye loola, te nag amuk mbir ma nag nga delloo ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Tawakkul nag yaqiin moo koy indi, da ngay am yaqiin. Ndax waykat wi ne doful yaqiin alladi sadda al bariyata an tawakkulin. Doful yaqiin, yaqiin bu feebal, ñàkk a wóolu Yàlla moo tax nit ñi ñu bari mënatuñoo def tawakkul. Te nag borom bi dana woon wa alallahi fa tawakkaloo in kuntum muminin. Gis nga sart la ci de, wa alallahi fa tawakkaloo in kuntum muminin, wa alallahi falyatawakkal al muminuun. Waaw, ñi gëm Yàlla day ci Yàlla la ñuy wakkilu. Wakkilu googu nag day dàqoonteeg dem di yaakaar nit ci lu mu mënul, parce que wakkilu dàqoontewut ak dem ci nit ci loo xam ne war na koo man mu dimbali la ci pexey zaahir yi lu mu man. Waaw, soxla nga dara, am koo xam ne xëy na mën na laa lebal wala mën na la ca dimbali, nga dem diis ko ko, loolu kenn du ne da nga wakkirluwul, loolu ci sabab yi la bokk. Waaye nag dem ci koo xam ne lii mënu ko, lu mel ne dem ci jibar liggéey wut naan ko defal ma mën a am nangam, li may def mën a antu, wala ma mucc ci nangam, loolu ngay wut ci moom da koo yorut, yoru ko. Loolu suñu borom tabaraka wa taala moo ko yor. Kooku nga koy wut ci moom nag, kon kooku nga wakkirlu, wakkirlu nekkatu fa, wakkirlu nekkatu fa. Wakkirlu googu nag ku ko deful li muy tekki mooy yoroo pas-pas bu wér. Loolu lépp bu ñu leen nat suñu biir société bi, da ngay gis ne mbir yu bari duñ ko wéer ci suñu borom tabaraka wa taala. Boo nee nangam sax dañ ne la ah diw amul moroom, maanaam wane ne diw moom ka ñuy tudd kooku ca lañ wéer mbir ma, moom lañ ko yaakaar. Parce que soo ne amul moroom, kooku yaa ngi ko jéem a tawxiid. Ak ku amul moroom amul, Yàlla rek moo amul moroom. Même yonente yi sax dañoo am moroom. Xam nga moroom nag du cee nga sutaat ko, waaye nag teewul sa morooma. Boo kii dee yonent, kii di yonent, ay nawle lañu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko waxal qul maa kuntu bid'an min ar-rusul. Du man rek maa fi njëkk a doonub yonent, du ma bidaab yonent, maanaam man rek rek ma njëkk fee doonub yonent, déedéet. Maa kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yufalu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilay. Xaw ma lu Yàlla nar a def ci man wala lu mu nar a def ci yéen. Kon loolu ñàkk tawakkul la, ñàkk a wéer mbir yi ci borom bi tabaraka wa taala. Day gis ñàkk tawakkul googu li muy jur mooy nit ñi sabab yi la ñuy ñàkkal solo. Fii boo gisee réussir ci mbir yu bari di leen jafe, parce que aqida bu wér dafa am lien lool ak wàllu économie, wàllu am amu doomu aadama yi dañoo am relation lool. Ndax aqida bu wér bi dalay sant ci li ngay def nga matal sabab ya sa kem kattan. Bu dee da ngay jàng, nga jàng bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu dee examen ngay def nga réussir bu baax a baax a baax a baax a baax sa kem kattan. Daal di ñaan Yàlla nag, xam ne man ngaa at mi loolu ci loxoom la ne mooy dogal.
Waaye loo naroon a dem weex la jee, ku lay bindal wala mu di la xaatimal wala mu di la fasal, xaalis ba nga ca naroon a def nga dem jënde ko ab livre boo liir ngir gën a dëgër ci li ngay préparé. Su ko defee nag bàyyee mbir ma suñu borom tabaraka wa taala. Beneen sabab bu mu mën a doon noonu, liggéey booy liggéey bu ne nga def ca ay sabab yey tax mu baax. Bu dee oto ngay dawal, loo nar a weexale ku naan la lii boo ko takkee ci direction oto bi, oto bi du accidenté, nga dem jënde ko ab pièce def ko ci oto bi. Waaw, mooy gën a baax. Oto bu xënt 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 nga takk direction ba nag ba mu fees nag, ndomba yaag bijjën yaag yu nekk, waaw loolu dana tee ab oto panne. Yooyu pièce gars yi doon defar oto ba ñëpp defaraale wuñ ci béjjën ak xaw amu ca pièce détachée béjjën ak xaw ci oto amul. Direction yu bari nag soo xoolee loolu ngay fekk mu fees dell, loolay andi nag musiba ya. Su ko defee nag mu sàggane lool pièce boo ko wax mu ne ah naa ko sooxaale rek, waaw naa ko sooxaale. Waaw buñ ne ko am na waaju ne fee joo xam ne de lu mu def du ne du ko waaj de, fa saasal lañ lam liggéey moom la koy dem weexale, mu jox ko mu takk ci oto bi ne oto bi du accidenté. Moo tax accident yi xaw a rey nit ñi, waaw accident xaw a rey nit ñi, oto yi du baax. Yeneen métiers yi ci des yépp nag noonu la, compétence yi day manqué lool, ndax lam waroon def ba am compétence du ko def. Beneen waaye koy defal loo xam ne naan ko même boo amul compétence bi da nga ci jot. Waaw, lam waroon a fere pour am compétence ba mu dem yët ko waajooju. Su ko defee nag dellu gannaaw rek mooy am. Moom te borom bi daan yad'u la man darruhu aqrabu min naf'i. Gis nga mi ngi yaakaar koo xam ne loram moo gën a jege njariñam, daf lay lor. Jibar bi sax boo ci demee yow loru nga, gannaaw njariñ nga fa doon wuti da ngaa loru, ndax ba nga fa sa xaalis. Waaw, boo fa basee xaalis rek loru nga, commencé ngaa loru yow, amoon nga 1000 francs ñàkk nga ko foofu. Ah, yad'u la man darruhu aqrabu min nafi, aqrab lor ji moom ci tàmbali na moom. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne law annakum tawakkaltum ala Allahi xaqa tawakkuli la razaqakum kama yarsuqu tayr taxdu ximaasan wa taruuxu bitaana. Rawahu Ahmad. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne bu fekkonte ne da ngeen wàkkiirlu ci Yàlla dëgg dëggi wàkkiirlu, maanaam bàyyee ko mbir yi tem nekk ci sa xol nag, wóolu Yàlla. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Ah, wa man yatawakkal ala allah, del si waat ne alaysa allahu bi kaafin abda. Waaw, Yàlla dafa doyul jaam bi. Ah, Yàlla dafa doyul jaam bi. Li ngay dugg nga ne bismillah, sukkandiku ci Yàlla rek doy na sëkk. Ñu bari nag dañuy jàpp ne kon daal yow lii daal ginnaaw xëyoo diw tëg ko rango woo sangu woo defoo dara, ah yow sa mbir cate na de, waaw yow de jàppoo ci dara. Waaw, alaysa allahu bi kaafin abda wa yuxawifuunaka nag billazina min duni. Déggal, wa yuxawifuunaka, ñu lay tiital nag, alaa moytul de, moytul de. Waaw, te ñoom ñoo ñu ko wax ne moytuwuñ Yàlla nag ñoom. Moo tax Ibrahima bañ ko waxee loolu naan ko ah bootul suñ xërëm yi dana leen sàkkal pexe de. Mun leen wa kayfa aqaafu ma asraktum wala taqaafuuna annakum asraktum billah ma lam yunazil bihi alaykum sultaana fa ayul fariqayni ahaqu bil amni in kuntum taxlamun. Waaw, maa ngi yéen ku ci ëpp sécurité. Kayfa axaafu ma asraktum, naka laay ragale seen jibar yeeg seen gaay yi ngeen gëm, parce que ñooñu lañ lay wax bu wutul danañ la alak, danañ la def nangam. Mu ne waaw, nu may ragale yooyu te yéen ragalu leen Yàlla mi leen bind yéen. Nun ñaar kan moo ci ëpp sécurité? Man mi ragal Yàlla mi ma bind, moom addunaam bi yore lépp, ma ragal ko. Yéen ngeen nekk ci biir addunaam bi di lekk ci wërsëgam bi, di noyyi ci ngelawam li, di naan ndoxam mi, ba noppi nag ñeme ko di ko moy, ba noppi jàpp ne yéen a ngi ci jàmm. Di ma tëkku nag naan moytul xërëm yi man luñ ma defal wala jibar yi. Gis nga kon loolu nag ki koy am mooy ku am yaqin, da ngay am yaqin. Waaye nag gis nga Ibrahima dafa defoon test ci yaqin. Gis nga ba mu ne rabbi arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. Gis nga Ibrahima dafa am yaqin. Gis nga yonent yi boo gisee ñu daan saxe noonu, Yàlla da leen di defal test bañ am yaqin bu wóor. Waaw, ba nga xam ne moom duutuñ dellu gannaaw moom. Dañuy def stage, dañuy am fu ñu jaar ba mbir mi ñu teg ci seen bët, yóbbu leen ci laboratoire bi essayé ko bañ gis ko. Waaw, yaqin bi dañ ko essayé. Xam nga Ibrahima dañ ko essayé ba mu gis ko moom. Walakin li yatma inna qalbi. Waaw, ba mu ne Yàlla wan ma nooy dekkale ñu dee, Yàlla ne ko da nga koo gëmut. Mu ne gëm naa ko kay, balaa walakin li yatma inna qalbi.
Dama bëgg sama xol sax dal, ma am yaqin bu mat sëkk boo xam ne sikk dutu ci tàbbeti. Nga borom bi won ko ko. Gis nga Moussa itam alayhi salaam, bi ko Yàlla daataan yebal ci Firawna, da koo defal stage ci yetam woowu. Waaw, da ko defal stage ci yetam woowu, ndax yetoo ba mu ko njëkkee sànni wala mu di biram dafa daw. Moussa ba mu njëkkee sànni yet wi muy bërënguy doon yar, dafa daw ci ko fa. Loola bu fekkoon ne ca kanamu Firawna la ko njëkk a defee, bu ko fa sànnee bootul mooy njëkk a daw Firawna. Waaw, borom mi ne koy aqbil wala taxaf innaka min al aminin, ne ko inni laa yaxaafu ladayya al mursaloon. Gis nga ko, inni laa yaxaafu ladayya al mursaloon. Ab yonent du ragal, ab yonent du ragal fi man de. Laa yaxaafu ladayya al mursaloon. Gis nga nag léegi mu am yaqin nag léegi. Moo tax ba mu ko sànnee ci kanamu Firawna, mbooloo ma tasaaroo tiit, moom daf koo jëlaat, daf ko jël téewaat. Moo tax itam nag li ngay def nga am ci yaqin daf ca baax, am ci yaqin bu baax a baax a baax a baax. Te Alxuraan boo ko dee jàng di seetantal kéemtaane suñu borom yi tabaraka wa taala, da ngay daal di am yaqin bu mat sëkk. Da ngay daal moom la naan kalla law taalamuuna ilmal yaqin. Ilmal yaqin moo baax, mais ilmu bi su fekkee eggul ci yaqin rek da ngay yomba delloo gannaaw lool ci say mbir. Bokk na ci màndarga yi wala jeexiti pas-pas bi ñàkk ragal ku dul Yàlla. Boo amee pas-pas bu wér doo ragal lu dul Yàlla, parce que li lay ragal loo bari na lool, rawatina surtout nag boo dee ku gëm Yàlla bëgg a dund sa diine. Naafiq yi ak ñi gëmul Yàlla dañu lay tiital, dañu lay tiital di la ragal loo. Mooy la daloon saxaaba yi ca xareb Uhud. Xam ngeen ne ba xare ba jeexee te ñu bari ci saxaaba yi shahid fa, naafiq yi dañ doon tiital jullit ñi naan leen inna naasa xad jama'u lakum faxshawhum, naan ah yéefar yi dañoo jëli renfort de, ñibbiwuñu de, léegi ñu ñëwaat attaqué Madina gi, ku dewul wala nga tubbi dem fekki leen wallahi danañ la rey. Mooy li ngay dégg ñuy wax rek naan jullit ñi kay bu leen américains yi jàppee di tiital dañ def nangam ak nangam, ku fi yorub sikkim kay wala nga di fi gàttal mbubb wala ngay def nangam, fi ne boo jëmoon Europe ñu la boo watul sa sikkim bii wallahi boo demee da nga am problème, gowante naa moo nga jëm boo sàgganee. Waaw, di la tiital. Borom mi ne ki lay wax loolu, innama dhalikum shaytan yuxawwifu awliyaah fala taxaafuhum waxaafooni, waaye nag in kuntum muminin. Déggal, in kuntum muminin, ndéeg gëm ngeen. Ah, ndax gëm nañ dëgg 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 dëgg. Loolu nag ku gëm dëgg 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 moo ko mën a supporter. Fala taqaafuhum waxaafooni in kuntum muminin. Bu leen leen ragal, ragal leen ma su fekkente ne gëm ngeen Yàlla. Kon ngëm gu mat sëkk dafay dàqonte ak ragal googu. Loolu nag du dàqonteeg itam moytu li nga mën nag, moytu li nga mën. Waaye soo demee ba sës nag, parce que moytu gi moom loo moytu moytu nag bu mu doon nag di dindi sa diine nag di sànni, parce que bagage bi ngay war a yóbbale ñu lay dàq ba nga commencé di wàññi bagage bi di sànni, déedéet. Moom kay boo mënee daw dawal, waaye dawaaleel bagage bi. Waaw, waaye nag bul ba fab bagage bi nag di sànni. Boo sànnee bagage bi ba mu jeex, boo yeggee foo jëm loo yóbbaale, di sànni bagage bi ndànk-ndànk. Te mooy melokaani diine yi nga yor ngay dindi ndànk-ndànk, di dindi ndànk-ndànk, da dañ may dàq di daw may sànni bagage bi di leen ko sànni. Ah, kooku du sotti, da ngay dawaale bagage bi. Fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Boo jëmee ci Yàlla nag da ngay yóbbaale li la Yàlla yen, yan bi la Yàlla yen da nga koy yóbbaale. Mais boo dawee jëm ci Yàlla te yow andi woo benn bagage, ah, du sotti. Yàlla daf laa yen bagage, dawal ak moom wuti ko. Fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Buñ lay dàq na bagage bi dem moom. Waaw, yenn yi bagage yi am na yépp nag mën nga koo ba moom bu la naroon a tënk. Waaw, bu la naree tënk, bu la réew naree tënk, gàddaayal. Bu la alal naree tënk, bàyyee leen alal ja. Bu lay bokk naree tënk, bàyyil bokk ya. Waaye diine ji moom bu ko ba moom. Diine ji mooy yan bi, mooy bagage bi. Yi ci des nag moom ay moyen la yoo doon àndal, boo ci diis rek bàyyil. Waaw, gannaaw diine ji mënatu la ànd ak sa alal, bàyyil alal ji. Ah, gis ngeen Suhaybu ar-Rumi ba muy gàddaay te dafa bari woon alal lool, nekkoon Makka di tëgg ay jaasee ki fet, bari alal lool. Ba muy gàddaay nag yéefar yi dab ko ca gannaaw dëkk ba, ne ko yow doo ñëw ci suñu dëkk bi liggéey fi alal ba pare kontar suñu diine ji di ànd ak kunu kontar, bu noppi bëgg a dem ak alal ji nga fi liggéey.
Loolu moom mënta nekk. Mu ne leen xam ngeen ne man moom duma moy ci fet. Fet moom ni mu ci meloon dafa ëpp moom. Xam naa ne mbooloo ngeen xëy na mën ngeen maa rey, waaye man damaa rey ci yéen lu baree baree bari. Su fekkee alal dong nga tax ngeen di ma topp, naa leen wax fam ne ngeen dem jël ko. Alal de fekk ma nga mu denc ca Makka, suul ko fenn. Ñu ne ko yow koy ab doxandéem nga, yow moom sa alal dong lan soxla moom. Alal ji nga liggéey ci dëkk bi ba bëgg a dem ak moom daal lañ bañ, waaye bu la neexee baye boo dem yow yaa xam. Mu ne leen alal jaaga barab sàngam, gaa yi daal di dëpp. Ba mu jubee yonent bi alayhi salatu wasalaam rek la ne ko rabihal bayu aba Yaxya, mu ne ko njaay ma bénéfice na. Aaya ba daal di wàcc, wa min annaasi man yasri nafsahu ibtiqaa mardatillah. Am na ci nit kuy jënd boppam. Kon sa diine war naa jar nga jënd koog sa li nga amoon. Bu dee place la boo am, am fa teraanga lool, waaye sa diine nar koo jar, bàyyil place bi. Waaw, bàyyi ko. Bu dee barab la boo dëkkoon, bàyyi ko. Bu dee alal la joo amoon, na la jaral ba ko. Wa min annaasi man yasri nafsahu ibtiqaa mardatillah, ibtiqaa mardatillah. Waaye nun nag, ñun diine ji la ñuy jàpp ne mooy gàllankoor nun ci suñu mbiri àdduna. Ñuy laaj yépp loolu la ñuy laaj. Waaw, man daal fa may liggéeyee léegi daal moom dañ ne ma waxtu julli julli doo jote, bëgg nga ne ko waaw kon kay mën ngaa bañ a julli, mel ne place bi moo ëpp fa wër. Waaw, ba fa place ba, comme place bi bëgg a dox sa digganteeg julli ba ko moom. Waaw, lu bëgg a dox sa digganteeg diine ji mooy capital bi, mooy yan bi la Yàlla yan. Place bi moom keesu miskit gi nga yéey ci yoon bi di dox rek la. Bu naree gàllankoor bagage bi, ñu bëgg ne la léegi comme keesu miskit dafa xam ni wàññil bagage bi te bokk keesu miskit gi. Déedéet, sànnil keesu miskit gi te dem, Yàlla doon la jox geneen kees. Waaw, miskit mi nga doon lekk mooy intérêt yi nga am ci àdduna, bu bëggee gàllankoor sa diine wàcc ko fa. Waaw, moom la borom bi lim, qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa asiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatiya allahu bi amri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Jeex na. Ca baay ba la ko tàmbalee, sa baay bu la bëggee gàllankoor nekk obstacle sa digganteeg sa diine, in kaana abaaukum, xam ne sa baay daal moo nar a taxaw temu temu ba doo dund li la Yàlla sant ci diine, wala wa abnaaukum say doom, wala wa ixwaanukum say mbokk, wala wa aswaajukum say jabar wala say jëkkër bu dee jigéen, jëkkëram a bëgg a dox digganteem ak diineem ne ko doo fi muuroo, wala sa jabar a bëgg a dox sa digganteeg sa diine, wala sa famille wa asiratukum, famille bi yépp taxaw ne la daal dañ lay dagg ci bokk gi, yow daal da nga génnu xeet. Waaw, da nga gis sa maam diw mësta mel nii, sa maam diw nangam, sa maam diw nangam, yow yaa fi mel nii, ah, da ngaa génnu xeet tax nga bëgg a delsi. Déedéet. Wa amwaalun iqtaraftumuha, ak foo xam ne da nga faa am alal, commencé dund diine, nit ñëpp commencé la boycotté, ne bitigu diw bu ci kenn jëndati, ne ko ñëpp ba, nga ne bu ma ko defee sama commerce damay daanu, naa jubóog nit ñi. Wa tijaaratun taxsawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha, ak foo xam ne da nga fa dëkk, juddoo fa wala am fay intérêt, dund diine ñu commencé laa xatal, ne la boo àndul ak nun ci lu ñu ne danañ la génne. La ta'uduna fi millatina, da ngeen dell wala ñu génne leen. La nuxrijannakum min ardina aw la ta'uduna fi millatina, ñaar bi rek loolu la, bu ngeen ci def baax na. La nuxrijannakum min ardina, da ngeen génn dëkk bi, aw la ta'uduna fi millatina, wala ngeen del si bokk ak nun diine. Waaw, waaye du ngeen fi andi diine ju nu xamut ba noppi di dëkk ci dëkk bi. Waaw, mu ne nag bu fekkee nag loolu nag ahabba ilaykum nag, loolu ñu la proposé moo la gënal nag jaar ci Yàllaa ko yonentam wax, kon fatarabbasu hatta yati allahu bi amri. Kon moo lay xamal ne benn gàllankoor boo xam ne moom ngay war a mën a teg buñ lay nangul ngant buñ lay nangul moom amul. Bokk na ci màndargay pas-pas bi itam bañ a lor ab julit ci deretam, ci alalam, ci deram. Ñett yii dafa araam ci moroomum julit bu ne, sa moroomum julit deretam dafa araam ci yow nga di ko tuur ci lu dul nag lu Yàlla santaane. Alalam dafa araam ci yow nga di ko jël. Ab deram dafa araam ci yow nga di ko xas, di yàq ab deram. Yii ku gëm Yàlla daf koy wattandiku ci moroomum julitam. Moo tax borom ba muy lim melokaani ñi gëm Yàlla daf ne wala yaqtuluuna an-nafsa allati xarama allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafal dalika yalqa azama. Nee na du ñu rey bakkan bu Yàlla araamal ku ko rey lu dul ci dëgg. Suñu demee bay rey nit, Fekk Yàllaa ko reylu, ñoom reyuñu ko, Yàllaa ko reylu. Illa bil xaq, ci dëgg lañ koy rey, te duñu njaaloo itam. Mu dellu wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, yéen ñi gëm Yàlla bu leen lekkante seen alal yi ci neen. Loolu nag lu bari la, akalu amwaali naasi bil baatil, def ay pexe ba lekk alali nit ci ay nax, ay njuuj njaaj yoo xam ne da nga caa nax nit ki ba lekk alalam. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax ne ku gëm Yàlla du ko def. Ku gëm Yàlla lu muy jël ci sa alal day fekk na ci sa teeyug bakkan la ca jote. Benn yow la neex ci sa teeyug bakkan nga jox ko ko, wala defal na la lu tax nga jox ko alal jooju, nga xam ne alal ja am na lu ko wuutu ci yow. Parce que doomu aadama fu mu ñàkkee alalam war naa jot lu ko remplacer. Ki mu ko jox war naa am lu mu ko defal, war naa am fu mu ko féete. Waaye lekk alali nit te yow defaloo ko dara, da nga ko sax lor. Loolu ci màndargam ñàkk a yor pas-pas bu wér ci la bokk. Loolu moo tax kon xeeti carte yi yépp ci lay dugg, parce que kii carte alali nit ñi lay lekk. Alal jooju ñu fi indi nga ne moom nga gañe, nit ñee ko moom, nit ñee ko moom. Te ni nga ci jote baatil la, jotoo ko bil xaq, jotoo ko bil xaq, neexu leen ñu ne daal loterie nañ yaa ko gañe. Waaw, est-ce que loterie bi dëgg la? Déedéet, gañe woo dara. Kon noonu nga lekk alali nit ñi baatil la. Loolu ku gëm Yàlla du ko def. Loolu bu ñu seetee ci société bi, rawatina surtout wàllu alal, ñu baree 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 bari moytootuñu nu ñu koy amee. Jàpp nañ ne rek am gi rek moo am solo, suñu ko amee rek baax na. Même jàpp ne sax suñu ko amee Yàlla bu leen mere woon dañ koy neexalaat ci alal ji. Waaw, nañ neexal Yàlla. Waaw, nañ neexal Yàlla, tabax jàkka, yóbbu nit ñi Makka, sarxe, kon daal xanaa Yàlla kontaan nga. Déedéet, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Yàlla moo la ko jox, Yàlla moo la ko jox. Kon lim ciy jëlaat ci yow mooy lu teey, lu teey. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ko teey la, du nangu lu dul lu teey. Te it ki muy nangu ak jaamu Yàlla mooy ku ragal Yàlla. Innama yataqabbalu llah min almuttaqin. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne kullul muslimi alal Muslim xaraam damuhu wa maaluhu wa irdu. Nee na ab julit léppam araam na ci moroomum julitam, deretam, alalam, ab deram, yooyu bu mu ci teg baat. Te gis nga nit ñi ni ñu mën a yàq ab der, xas nit, rawatina ci média yi am léegi, dem fay boroomu journal mu yàq nit lu nekk, yàq ab deram, fa ñu ko tegoon fépp, ña ko fa tegoon duutuñu ko fa tegati, ndax ne ah dëkk diw kat nangam ak nangam lay def. Te même jullit li ko Yàlla orienté ci loolu, bu njëkkee déggub xibaar bu ñaaw ci mbokkam, na ne ah defu ko de. Walaw laa is sami'tumuhu dhanna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayra wa qaalu hadha ifkun mubin. Nee na li war mooy soo déggee ab xibaar bu ñaaw, nga yaakaar ci sa mbokk mu gëm Yàlla, nga ne diw daal ko mu jullit la, lu baax rek lay def, loolu ñu ko tuumaal de du moom. Wala bu fekkee moo koy def it kon daa juum, wala dafa fàtte, wala daf ko yëgul woon. Zanna al muminuun wal muminat bi anfusihim, gis nga bi anfusihim la ko tuddee, parce que kooku lu ko dal dal la, néewul sax bi aqihi, mais bi anfusihim. Waaw, xayran, jortal njort. Walaw la istami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada. Soo demee nag ba mu wóor na ne moom léegi dégg nga ko, mën naa am am na la nga cay teg mooy lii de man duma ci wax, man kenn du ko déggee ci man, fii lay yem. Waaw, su ñu demee bay ñaawal ci mbokkum jullit wax ju ñaaw, yow bul bokk ci ñey lawal wax ja yow. Qultu maa yakunu lana an natakallama bi hada, lii de jaaduwul nu ñu di ci wax, parce que suñu borom nee na inna allazina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalam wa antum la taalamun. Nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg su ñaawteef amee siiw, waaw, maanaam su amee ku tabbi ci erreur, ab jullit bu def njuumte, dañuy bëgg njuumte loolu dëkk bépp yëg ko, kenn ku ne ñu sol saw daal seenu daal dem ci yow ne la yow xanaa yëgoo li diw def.
Tashi al fahisatu fi allazina amanu. Borom bi ne ñooñu lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Nee na ñooñu dana leen mbugal mbugal mu metti ci àdduna ak alaxira. Kon ab julit daa war di njort njort lu rafet ci moroomum julitam, waaye daa war a téye aw làmmiñam itam di ko suturaal su fekkente ne def na loo xam ne njuumte.